Damay ubbi kàddu yi rek ci kàddu yi njaal, ndax suñu kilifa gi fi bàyyi ko, sëñ Ahmadou Mokhtar, di leen ko jaal, di ko jaal mbokk yëpp ak taalibe yi. Léegi rek bi may wax waxam lañ ma wax lu mu ñu defal ñun ministère bi, ci laa koy doog a xam sax. Ñu ngi may wax ni ma foofu ñu def bassin kër kàbb bi ñu demoon seeti ko ci suba, suuf soo sépp moom moo ko may ministère bi, may ko état bi, lu mat 60 hectares yoo xam ni ba ñu ko soxlaa rek bëggoon fa def bassin bi ci at yii passé, moo ko yëkkati jox ko état bi. Ñu wax ma itam ni forage u kër kàbb ba fa ñu ko def, loolu itam bi ko état bi soxlaa moo ko yëkkati maye ko. Kon bu ma ñëwee ci dëkk bi, ci Yàlla dogal mu dëddu ay fan ci ginnaaw, baax na ma yëkkati ay njaal jox la ko ak jox ko njaboot gi yëpp, di ñaanal Yàlla mu ñaan Yàlla mu yeesal njërmande ci kawam ak kilifa yow fa nekk yëpp.